Dama lay defal bés waay yow, ay comprendre dara.
Yow xanaa da nga fàtte ni ci weeru koor lañ nekk.
Ah, wax nga, ah, weeru koor lañ nekk ba pare nga sol lii.
Waaye li ma sol lan moo ci nekk?
Ah, li nga sol koy daa fu baax, bu baax na de, waaye nag lii xam nga ni mënul julli, yaa ko tey.
Yow luy jot bay bëgg a dee.
Ah, jot na.
Nga mënul julli.
Ah, ii ardo, waaye yow doo ma jox sama suukaru koor.
Dinaa la jox sa suukaru koor.
Yow ay ñànkur ngay jox ay suukaru koor, di leen defal ay teraanga yu nekk, ñun nga bàyyi ma nii rek.
Yow xam nga ni yaa ma gënal.
Man kay maa la gënal, waaye gënalu ma la de, wax nga dëgg, dama laa gënal. Ñànku nekk fii moo yow mii bandi nga rek.
Rek leel nag de laa la wax, dégg nga.
Xool sa gars yi ñoom suukaru koor moo gën ci yow nga ay raxas ay fukk ndaw ak yooyu. Xaaral sax ma sajaawoo dama jox suukaru koor. Ay ñoom grand siixlu ay waay.
Doo changé.
Kon da ngaa wóor ni tey.
Dama woor kay.
Ah, yow wute nga jigéen ñooñu wax saa yu koor jotee rek ñu naan mënumaa woor, jigéen laa.
Wala dama feebar.
Lu yomb rek.
Dama amee ulcère.
Bis bis, ça va bis?
Suba ba léegi gisuma la.
Maa ngi nii toog.
Naka yaa ngi fii?
Boobu de maa ngi fii toog, xam nga rek ci booy bi quoi. Yow tamit nii nga def.
Gis nga.
Ah waaw.
Yeewoo ko nii rek ak koor gu sax bi ba yaa ngi woor.
Ni nga def nii baax na de, maa ngi woor kay.
Kon baax na.
Waaw.
Sama woo sama copine bi, gëj naa koo dégg man.
Waaw, ani ñaan ko sax moom koor gi neex mu dem dëkk.
Waa ma belle, del teel a jël sa téléphone. Lan baa du lu xew suñ kër a xew seen kër. Bañal loolu. Noonu la ñuy def di jaay bëggu góor. Barke yonent bi. Waaye nañ xam ne ñoo leen gën a bëgg góor.
I oh.
Boo leen gisee seen xonkaay, xaw ma ay rasta lañ leen te xaw ma lañ def noonu ba bàyyi. Boobu am foofu kon. Ni ma leen bañee soo ko xamoon. Dañuy wóor ba ngoon jot, xolal ñoom foo leen fekk ci taatu góor yi rek lañuy toog. Fu ñu jóg.
Eh.
Xalaatuñ ko.
Eh, yow laay wax.
Après nañ déggante, xam nga instant mënu maa wax parce que damaa woor, may ma tuuti ma ndogu ba pare.
Sa téléphone bi. Bu ko xam nga lan laa bëgg, du ma sa morom.
Yow am nga fit di.
Dégg nga ma laa la wax, du ma sa morom te du man ak yow. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Sama yoon Sama yoon nekku.
Wax naa la ko nag. Du man ak yow. Est-ce que yaa ngi may dégg? Xam nga lan laa bëgg? Na nga respecté sa garde, bañ na ko bu du ma wax ak yow, du ma la tudd, du ma la taas, ngay mel ni béy bu ndaw nii. Yaa ngi may dégg? Te bëgguma am ak yow benn affaire.
Pare.
Foofu rek laa yam ak yow.
Est-ce que yow li ma la may dafa ëpp?
Oh.
Yow boobu ba léegi yaa ngi wax man mayee patt bi. Ngay telli telli ni mel ne béy bu rëcc, yow lan la?
Oh.
Doo
Dama lay ñuus.
Eh eh eh.
Gis nga bu dee ñuus
Man du ma sa morom.
Gaaw.
Dama lay ñuus. Yaa ngi may dégg?
Gis nga ka ngay noq, ka ngay noq bàyyam di doogul.
Du ma sa morom.
Déggoo ma de, ka ngay noq bàyyam di doogul.
Yow
Caga.
Ah. Ah.
Tonton Dërëm, danga may door.
Yow yaa réew.
Danga may door.
Ah, yaa ko dóor ma dóor la.
Ah, da ngay làq doom di door doom.
Yaa ko dóor ma dóor.
Ngay teerale.
Yow da ngaa réew ah.
Yow ci man ngay teerale.
Kii boo ko laale ma toj sa lu bon.
Ma ne la loolu ay wax la.
Boo ko laale ma toj sa lu bon.
Ma ne la loolu ay wax la.
Yow yaa réew waay.
Wat
ni, wat ni, Waay.
Wat nii, wat nii.
Ngay caga di ko bañ.
Eh eh.
Caga du ko
Eh eh. Ah ah.
Eh, jàmm.
Ah.
Yam leen. Wat siis.
Waay.
Wat siis.
Taxawal nii yow.
La Fraîche di ngeen ma wax boisson la de. Waaw waaw, ay canette yu mag ak yu ndaw, ay boisson yu nekk ci bouteille yu mag ak yu ndaw. Waaye La Fraîche yemul foofu ak yéen de. La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo, pot bu mag, pot yu diggu doomu ak ay bouteille yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko. Ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal, bu mag ak bu ndaw, nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell. Am nañu ay macaroni, am nañu ay vermicelle, am nañu itam petit pois. La Fraîche boisson la, mayonnaise la, ketchup la, macaroni la, vermicelle la, petit pois la. Xanaa ko mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund. Waaw waaw, boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am, moo xam ci njaboot gi, moo xam mu doon xew-xewu diine. La Fraîche mooy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen. Jokkoo leen ak ñoom, moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram, ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00. La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom.
Dërëm, dërëm, joom galle wattaani.
Waaw.
Borom kër gi def nii.
Ñàkk
Amul dara. Wat seesa, wat seesa tan aan. Wat seesa tan. Wat seesa tan.
Wat seesa,
Sa asel mi, ah, man seetlu naa depuis mu ñëw si galle bi, si kër bi ba léegi, ah, day indi tapas, Di indi tooñ.
Kooku
Daje nañu ñoom ñaar keroog si wetu douche bi, ma gis leen.
Paa bu seytaane doo ko waxee nii.
Kooku seen yoon newu ci. Waaw.
Ah, dorom.
Waaw, parce que da ngaa jeng.
Wonaa nii.
Da ngaa jeng.
Aduna wonaa
Da ngaa jeng.
Wonaa nii.
Kaw accu tan. Gis nga borom dëj bi mën naa jooy dëjëm, kii man maa koy nokk bëccëg bu
Waaw, loolu la ñuy xaar. Du danga koy dóor. Loolu la ñuy xaar.
Nee naa ka ngay noq bàyyam judoogul. Yow ka ngay noq bàyyam
Taxawal nii yow.
Jël sa karaw, jël sa karaw, jël sa karaw yow.
Ey numbe defal ndànk. Ah, woppuma hamo yalta boowal piyamo ha cakkanowmo ko laakara.
Bii baa jaa yaltu boobu moomi was na ko Yàlla yumu.
Jam leen ñu, jam leen ñu. Nee nga à pied ma, à pied ma, À pied ma.
Ñu ngi làkk de.
So tooñi ma piimo ha cakkanowmo.
Waa, jam leen ñu, ñoo ngi nii.
Ñu ngi làkk de, ñu ngi
Jam leen ñu.
Paa bu seytaane bi nga.
Levez-vous, ñun de levez-vous nañ
Eh, bu def nii, nii fair play la, bu def nii waaye yow.
Yow ma toog kilifa. Yaa tas sa kër ñàkk jom.
Maa tey.
Ñaar ñi ñoo fi raak.
Voilà.
Ñaar ñi ñoo fi raak.
Waaw, defal ndànk ah.
Réew.
Caga bu bon bi cim yow ku la xool sax xam ne jeexal nañ la. Yow deseetoo dara.
Eh, bu ko jeexal. Ah, yaa ko jeexal. Moo la ëpp taat de. Moom moo la ëpp taat. Yow jeexal na ko, waaye yow yoroo lu am dara.
Réew bay bëgg a dee.
Saa yéen ñii yéen amu leen fula, amoo leen fayda. Cokk sax amoo leen ko yéen ñaar ñi.
Eh, nga ne.
Yéen naa laay wax. Ki ne magum jëme tey yéen boy dinañ nekk di xuloo, yéen ngeen dugg ci xuloo.
Moom moo dugg si xuloo bi. Moom moo
Yow da nga réew ah.
Waaye da ngeen yow yéen
Yow da nga réew yow.
Ah, dégg nga lu mu wax.
Yow da ngaa réew.
Man dem naa sama yoon.
Ah, doo taxaw li jënd kër gi.
Xam nga yow ñànk sa ndijaay la. Moom Asel day tooñ toujours Ardo.
Waaw.
Di toppa Ardo di ko tooñ, ma ne ko borom kër du def nii mu takka ndigam. Ma xam ne nag moom dafa pare pour sot. Man tamit nag li ma yor dama koy sotal. Moo tax ma taxaw, man waxuma. Xam nga lan laa wax Ardo? Dama ko wax ne ko dafa lay tooñ, nga génne ko si biti, nga nokko ko boo mu bëgg a dee.
Na ko dóor, na ko dóor.
Yow sama loolu war nga kaa wax.
Ah kay.
Ay ñaari boy suñ xuloo yi nga.
Waaw, lu tax moom mu wax
Boy boy da nga leen déglu. Moo tax ma ne amoo la jox. Xam nga lu tax?
Waaw, yow mënoo bàyyi loolu, amu leen loolu.
Waaw, déglu rek.
Ah.
Si nga ko amoon booy bu ñuy xuloo da nga leen woo ñaari xale nga teg leen. Nekk leen kilifa koor gi nga leen xool seen voisin yi. Nit ñi woor ba heure bi ngeen jàpp leen di xuloo fii ma ko ñëwee tey neen allez fula.
Sol la man damaa war a xaru. Xoolal ñànko moo ñuy wax dégg bu mel Damaa war a xaru man.
Da ngeen war a am fula seen bopp.
Daal kenn du ko génn ci kër Nijaay ma fi dëkk, kenn du ko génn ci kër.
War ngeen a rus de. War ngeen a rus de.
Uy sama ndey, xoolal ñànko moo ñu wax dégg, yow ñànko moo ñu wax dégg.
Ah, xool kam.
Yow xam nga yow da ngaa war a dee ma.
Kii Asel moo ko moom.
Kii Ardo moo ko moom.
Bi Asel moo ko moom.
Bii Ardo moo ko moom. Bii Ardo moo ko moom.
Léegi coow li jeex.
Ah, yow kaay, yow laay waxal.
Fii nga jëm torop yow.
Yow laay waxal yow. Yow laay waxal yow. Xam la tax sa ñaawaay bu lay bi. Yaa gën a ñeme engagé. Booy bii fii ak yaa gën a xam ne boo ko dugalee ci kër gi problème dafay am. Nga jël nga engagé foofu.
Xam nga lan la, kii sama jarbaat la, day toog ci kër gi par force.
Yow xanaa ñëpp say jarbaat la. Yow yaa mën a fen, yow xanaa ñëpp say jarbaat la.
Yow merde waaye.
Yaa leew.
Eh, bu ko wax mer de, bu ko wax mer de.
Koy dóor.
Ku ñëw ci moom am tawfeex.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey, borom tawféex, di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax, ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34. Moo leen di may seen sketch Ganu Thiès.